Ñi nu limut, ndax réew mépp benn bopp la, koo ci téye wala nga tudd ko, tudd ko ñëpp. Kon ñu maase teewlu Son Excellence Monsieur le Président de la République, mu jottali la kàddoom, ziyaaram ak wuy si wooteb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ma woykat boo xoon ni bis boo jógee ni maa ngi ñëw bégal ko, mu sol la baatin koo bëreel daaneel ko. Président, à vous la parole.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi doore kàddu gi di nuyu sang bi, di ko ziar, di ko màggal bu baax a baax a baax, te di ko masawu tamit. Xam naa ne jamono ji dina xaw a metti ci moom, waaye mbégteeg bànneex la. Kon dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne teew nañu fi di ay kilifa, doore ci Cheikh Mouhamadul Bachir Abdou Khadre, di porte parole xalif bi. Di nuyu soxna maam Xari Mbàkke Murtala, di nuyu sëñ Bass Poroxaan, di nuyu sëñ Koso Muntaxa ak njabootu sëriñ bi yépp, ñi teew ak ñi teewul. Di sant Yàlla gannaaw bu ñu mayee ñu fekkee bésub xéewal yi ñuy dem, may ñu tamit ñu ànd ci wér gu yaram ak tal ko ba mu oyofal suñu tànk, yombalal ñu ko ñun ñëpp ñi nga xamante ne ak ñi ma bëggoon a àndal ñu teew fii sa kanam Mbàkke, di la ziyaara, di wax suñu mbégte gu rëy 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 gu ñu am ci gannaaw bi ñu fi ñëwee fekk la fi njaboot gi yëpp, te di jublu ci bés boo xam ne avant mu doon jot laa waxoon premier ministre na xool ak yenn ministre yi nga xamante ne ñoom la seen loxo gën a dugg ci liy defar, ci liy yombal, ci liy màggal lépp li nga xamante ne ci bés bii lañuy jublu, rawatina ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, ndax dafa tombe ren màggal gi nekkaat ci nawet, ak ministre des transports, ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, ministre du commerce, ak ministre yëpp nga xamante ne ministre de l'intérieur, de l'urbanisme, ak ñëpp ñi ma àndal daal, ak ministre microfinance yëpp. Ma gën a sax yaatal délégation bi ba ñi nga xamante ne dañuy ñëwoon dem leen ne nañ fa delluwaat, ndax demoon ngeen pour wax li ñu leen santoon, fan ngeen ci am, lan ngeen ci def, ak naka ngeen di waajalee déwén incha Allahu rabbi, ba jafe-jafe yu fi nit mën di dajel déwén mu doon loo xamante ne lu mu fi dul fekk la, wala tamit bu ko fekkee mu oyof lool ndax nu muy wàññeeku. Loolu moo waral délégation bi ma àndal, te nu ma toll rek xeeb naa ko, ndax fii mënuñu fi def dara loo xamante ne doy nañu ba mu am satisfaction. Liñ ci def rek lu ñu xeeb la. Di la sant nag ci yóbbante yi may dégg nga koy yóbbante sëñ Bass, te mooy woo di ma ko wax, muy sa jàppandal ak say ñaan ci réew mi. Soxla nañu ko, yaakaar nañu ko. Kon dañuy sant Yàlla gannaaw biñ ko amee te mu dakk te mu sax dakk nag, ànd ak yéene gu yaata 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 gu sell nga jëmale ko ci ñun, jëmale ko ci réew mi. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñun tamit dañuy delloo di sukk di ñaan sunu borom mu may la wér gu yaram gu dëgër dëgër dëgër, te may la gudd fan ba fi nga féetee di gunge njaboot gi nga mën ko gunge fu sore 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 sore, lépp ànd ak tawfeex ak xéewal. Bés bii ñuy dem nag bés bu màgg la, te lu ci nit wax rek lu mu bàyyi moo ëpp, ndax borom bés moo toll noonu. Kon lépp li nga xamante ne waxoon nañu ko ci côté engagement gouvernement, lépp luñ ci mën def nañ ko, te dañuy continuer def ba keroog bés bi romb, ñu continuer di def pour bu bés bu ñëwaatee mu gën a fekk ne lu bari ànd nag tawfeex fii incha Allahu rabbi. Tànk yi moo nekkoon li nga xamante ne waxoon naa su ma ñëwee naa la ko feddiliwaat, ndax yàggu rek jaar naa fii doon la ko wax, te nuñ ko waxtaane woon noonu lañ ko jëfee, te liñ ci def rek liñ ci am yéene def moo ëpp.
Maa ngi doon waxtaan ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, mu ne ma bu mu woyteeg yow keroog ñëw ziyaare si la, wax na la suñu yéene gu yaatu gu ñu am ci régler problème mu ndox définitivement Touba ak régler problème mu assainissement définitivement Touba. Te sama mandat gii ma Yàlla nattoo ci kaw Sénégal, loolu mooy sama premier projet boo xamante ne baral naa ko ba fu mën a yem pour ñu mën ko gaaw a commencer, ndax lii doon problème boo xamante daf féete gannaaw, te incha Allah rabbi Yàlla dina ci may ndam, ndax ñaan nañ ko ko, yaakaar nañ ko ci, te ñaan ñi ngi ci ñaan tamit ba barkeel ko. Yaak am nañu nu yàqin ne dinañ ci am ndam bu soobee Yàlla, mu doon tawféex ak noppalu ci population Touba, waaye yeneen population yi nga xamante ne projet bi nar na leen traversé, muy Thiès, muy Mbour ak muy Dakar. Lépp nag ay xéewal la rek, ay xéewal la. Te wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ne moom bés bi, léppam ay xéewal la, léppam teraanga la, te léppam njàngal la ak njàngale ak defar ruux ak defar doomu aadama. Ci loolu la ñuy góorgóorlu ci li ñu Yàlla dénk, di roy ci moom lu bari, te luñ ci roy rek lu ñu mën a gën a royee ci ëppati, ndax wax dëgg Yàlla xéewal kese la ñu andil ci loo xamante ne royuwaay la. Kon sant naa Yàlla bu baax a baax bi ma teewaloo fii, di ñaan ma mayaat ñu teewaat ko ay at yu bari, te saa ñu fi ñëwee rek ñu am ñun ci suñu bopp mbégte def li nga xamante ne dina yombalal taalibe bu fi ñëw bés bi nga xamante ne kenn bëggu ko wuute ak foo mënte nekk biir réew mi ak bitim réew. Kon salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin.